Bëri Liss Ndiago te nag coow li mi ngi bëri.
Moom nee na lamb ji kenn dàq ko ci bëri.
Ah, acca nañ dem ci biir débat bi.
Ah Diop.
Lamine, man danaa la xeex siw ma, bëre siw ma, damaa daan si lamb ji ma jëm. Xeex siw ma, bëre siw ma, damaa daan si. Loolu daal laa xamante ni am naa ko arme pour gars yi ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel Diop 2 ci contre moog Liss Ndiago vers le 26 avril, incha Allahu rabbi. Lu ñu mën a jàpp si loo xam ne si Diop 2 lay jógee di jëm si ñoom, xeex siw ma, bëre siw ma, damaa daan si, incha Allahu rabbi. Dama daanee baax na nag.
Liss Ndiago de kenn mësu koo daan ci ay naxante moom.
Ah, man docteur Sil du ma naxante si lamb. Lamb damay bëre, xeex wala ma génn lamb ji. Man loolu laa xam. Bëre, xeex.
Boo bëggee daan Non, boo bëggee daan te xeexoo, bëri woo, bëgg a daan, nooy daanee?
see lamb. Ñaata mbër ñëw, ñaata mbër lañ fa ay millions ñëw di puusante ñu wala kii taxaw fi, kii taxaw fi? Ñaata mbër lañ ko def si? Ñaata mbër nga fi jaaxaar si lamb? Man heure bu bëree day neex.
Non nag lamb dafa am
Man heure boo bëree day neex, man Lamine.
Lamb dafa am fu mu lay xaar.
Waaw, moo tax Lamine nag chaque jour Diop 2 bu ñëw ci lamb day bëre, day xeex. Moo damaa xam li may xaar, xam samay supporter tey jii fi ñu may xaar ak fi ñu may séntu. Musuma ñëw dina ko see làmb, damay bëre, nga daan ma wala ma daan la. Man loolu laa xam si làmb te noonu laa jàngee bëre. Musuma ñëw si làmb di taxaw si ay côté salle du négocier wala may taxaw ba duñu jépp ma, musul am. Damay bëre, xeex. Man loolu laa xam si làmb, noonu laa jàngee bëre.
Affaire tactique Yooyu nekkoo ci.
Man bala 26 avril si kàttanu Yàlla ak mbaxam nga xool, man nekkuma sax si yooyu booy yi di nekk.
Micro bi, micro bi.
Nekkuma si yooyu. Xam nga boo dañuy nekk di calculer, di waxtaan, man damay ñëw bëre.
Chaîne bi moo koy pousse. Il faut mu dugal chaîne bi si biir.
Teg ko ci kaw noonu rek, teg ko ci kaw.
Ay Diop de.
Diop de, li ngay wax instant bi soxal na ma trop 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 trop. Xeex si wu ma, bëri si wu ma, damaa daan si.
Damaa daan si de.
Loolu man comprendre gu ma ko quoi.
Loolu waxit la nag, dégg la laaj.
Dégg dégg la laaj.
Ah, kon yow comprendre nga li mu wax.
Bien sûr.
Rek moo am solo ci làmb ji.
Waaw.
Boo bëree te daanoo duñ la jox ndam.
Gëm-gëmam la indi de. Gëm-gëm
Boo xeexee te
Daan dafa génn xeex.
Kenn du laaj ku dóor de, ku daan daan, ku daan daan la ñuy laaj.
Maanaam day ñëw nee na. Quel que soit alpha moom mooy génnee.
Diop 2 mii ni ma ko Mel na ne dem fas yéene wut a xeex ak Liss Ndiago.
Làmb daal en tout cas ñaar mun naa ne ñaar moo ci am: bëre ak xeex. Bañ ko ñun sénégalais bëre dóor lañu wax.
Dafa mel ni da ngaa
Te man làmb nit du ma njëkk a dóor, nit du ma njëkk a bëre, nit du ma njëkk a song si làmb. Kon ça veut dire que lépp loo xam ne day dajaloo si mbër rek dajaloo na ci man. Te lu gis bu laaj te man mënu ma drainer ful bu toll ni ful bu toll ni ah àdduna di ñëw si làmb di négocier ay làmb.
Mais Diop, li nga wax
Dañu wax de dëgg. Te man képp koo xamante ni day supporter Diop 2, xam nga Diop 2 avant moo ñëw ci arène bi ci wàllu mbapat. Lamine, damaa toj mbapat doo ko ñëw ci arène bi. Man sama public mun naa ne ci mbapat laa ko fondé ñëw ak moom fii. Te képp koo xamante ni gis nga Diop 2 mu bëre wala xam nga Diop 2, xam nga Diop 2 li mu capable si bëre ak li mu mën si bëre bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla xam na loolu. Man su ma toogee di saan mbër sax muy négocier ay làmb, man mi toog sax maanaam damay am lu mu métti, parce que damaa xam ne bëre nit ñi def déplacement, dérangement, da nga war a ñëw bëre mu neex, xeex mu neex, defat ak victoire. Yàlla moo ko yor, kenn du kenn yoru ko. Ku nekk da ngay préparer ñëw def li nga war a def. Yàlla mooy moye, mooy xañe. Mais man leen laa gëmul muy xale nga nekk ci xale wala bëre te bëre woo, war a xeex te xeexoo. Lamine, man samay maanaam sama ginnaaw li ma paase sama ginnaaw, sama morom yëpp laa daan. Sama morom yi ma génération noonu ci làmb, samay mag ñëpp laa daan. Man ba may bëre ay forme jar boobu est-ce que am ay 17 ans xaw ma 18 ans, te bu ñoo mag ci làmb. Ba may bëre ay Clémenceau ñoo mag ci làmb foofu, ay 18 ans laay am. Yow boo xoolee parcours bi ma def si làmb diggante 2 février 2020 ba 2026, maximum 6 ans. Ma bëri si 13 combats. Tey jii ba sama am na sama morom yoo xam ne 2018 ba tey ñu ngi bëri, mënuñu am 9 combats. Dama daan bëri saison 4 combats maximum ba maximum 3 combats. Te ren la laay bëre, mun naa ni su ma bëree par ay quelques mois lañ ciy teg saison bi tëj. Te fas yéene naa bëriwaat juillet, incha Allahu rabbi.
Mën naa nekk de, mën naa nekk.
Mois de juillet bii, incha Allahu rabbi, su ma bëree fas yéene naa cee bëriwaat sama deuxième combat. Parce que man damay liggéey. Yaa ngi dégg, dama nekk ci xale, nekk ci yoon boo xamante ne maanaam damay ut te kuy te maanaam kuy ut taamagoo luñ la jox da ngay jël. Man fa laa toll nii ci làmb.
Mais Diop, léegi-léegi sa wax, est-ce que nekkul tamit loo xam ni tamit sa adversaire mën na si sukkandiku?
Voilà.
Parce que da nga ne yow doo ñëw mukk si làmb, maanaam sa adversaire di la ñëkk xeex, di la ñëkk bëri, di la ñëkk dóor.
Amul
Est-ce que tamit stratégie boo xam ni loolu tamit lu baax la su fekkee yaa ngi jëm si combat boo xam ne combat ba capital?
Xam nga sama adversaire muy Liss Ndiago, di ko nuyu wala au passage, di nuyu wala waa jàmm gën, xam nga, parce que dama fa am ay soppe, am fa ay nit, am fa ñoo xamante ne dañ may supporter. Yaa ngi dégg, man xale laa, moom xale laa, moom xale la. Yaa ngi dégg, dañoo war a servir amateur yi nga xamante ne ñooñu seetaan làmb ju neex. Man bëgguma làmb ju ñu dalante rek mu jeex de, damaa bëgg ñu joxe ba ñi nga xamante ne ñoo dagg seen béebu seer, ñëpp seen xol sedd.
Est-ce que moom loolu lay indi moom li nga wax nii, est-ce que moom dina la ko bàyyi nga
Man wax naa ko, nee naa ko sëñ bi bu ma la joxee fexeel ba nag ma wecc. Nee na moom du doxoon da weccat.
Déedéet, waaw.
Bu dee doxoon da weccat, kon làmb ji tëgg ndënd ak semin la, neex benn naqari benn la.
Weccet bee sax am na.
Waaw, weccet bee de xanaa ci 100 tàmbale.
Ma cof nay kuma.
Waaw, vas-y.
Diop 2, est-ce que nangu nga ne Liss Ndiago moo la ëpp expérience ci làmb?
Xalaatuma ko. Yaaw jàll ba ci kaw, kenn ëpp expérience ci làmb man.
Su ma waxee loolu mooy dafa bëreeg ñoo xamante ni tey ñoo la jiitu ci làmb te ay magum làmb lañ. Ku ci mel ne Lac Rose rek mun naa ko cee jukki, ku ci mel ne Zos.
Waaw, mais loolu sens la, sens la.
Xaaral ma ñëw ci question bi. Te daf leen a juumloo ci biir làmb. Ndax jàppoo ne Liss Ndiago mun na laa juumloo ci xëtër, maanaam ci maanaam fugg bi ngay demee nii?
Man sama adversaire bu mu mënti bëreeg ci làmb laa la wax. Su ma ñëwee sama tactique bi nga xamante ni man maa ko utiliser sama bopp. Làmb nag daan ak daanu, li ma la wax sànq rek, yàllaa ko yor. Mais li ma war a def, su ma ko defee, calculé ko, def ko, sama morom, waxuma la sax ay Liss Ndiago yi de, ñu leen supérieur sax mënuñu maa daan ci làmb.
La ilaha illallah.
Ñu leen supérieur mënuñu maa daan ci làmb. Xam nga des fois ay quelques ay adversaire sens la ci làmb. Sens la ci làmb. Man sama combat ak ay Zos dox nañ ko, man leen bëriwuma ak Zos.
Yaa bañoon.
Wallahi lazim, man leen bëriwuma ak Zos parce que dafa am adversaire yoo xam ne pour man ma bëree combat jànq, man samay morom amul ku ma fi ëpp ay combat jànq. Man depuis ma am su ma jumul huit combat ba nii, ay combat jànq laay bëre.
Dëgg la.
Parce que su ma neexoon am naa capacité bi.
Am nga
May xool ku ma neex ma bëre ak moom, am naa mobilisation bi. Su ma neexoon dem xool ñoo xam ay rey mu dee lañ wala ñoo xam maa leen mën fa mu bëre ak ñoom. Mais dama tàmm ay combat soog di ko bëre. Man Liss Ndiago gisuma stratégie bu mu mën a teg boo xamante ni mën na ma jumloo ci làmb.
Taay bi nga yor, ñu gis ne que Diop 2 dafa am koo xamante ni mbër moo maanaam mbër boo xam ne mbër bu am rallonge la, mais ñu gis ne que chaque jour dafa xaw yor jikkoy prince, maanaam day gën a favoriser bëre que xeex bi. Est-ce que ci sa préparation combat bii nii focus nga ci loolu ak say entraîneur, ndax jéem nañoo rectifier sa xeex ak garde bi?
Non, bu baax, bu baax, maa ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, parce que nit nag boo jëm ci guerre da nga yóbbaale ay arme. Maa ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Xam nga man moom mun naa ni njool mu bëre yomb la. Man njool moo xam ne bëre damaa yomb laa. Moo tax chaque jour nag damay bëgg a bëre mu jeex, mais làmb nag moom bëre door lañ wax. Am na bëre, am na xeex, te incha Allah maa ngi ciy liggéey bu baax ak samay coach, di nuyuwaale sama coach Morfal, di nuyuwaale sama coach musculation Ibou Ngate, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyuwaale sama turandoo Diop 1 day ñëw mois de mai tamit, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax.
Diop 2, est-ce que xam nga ne si combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Non, bien sûr, bien sûr, xam naa fu ma mën a yóbbu bu baax a baax a baax a baax, te bokk na ci combat yi ma gën a respecté nag, bokk na ci combat yu ma gën a fonk, combat yi ma gën a bëgg, laa mujj bokk na ci.
Ni ngi wax aussi Diop 2 su continuer si lancé bi mu nekk, yow est-ce que yow gëm nga ni làmb ji dina mujj si say loxo?
Non, bien sûr.
La moo koy joxe loolu?
Waaw, li koy joxe mooy maanaam pour man yar ak teggin, première chose bi. Entraînement bi nga xamante ni tey jii foo nekk ci làmb rek moo la fa mën a yóbbu. Deuxième bi mooy respecter nit ñi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa entourage wala ñooy sa staff tamit. Xam nga suñu la defal nga def, bu ñu la bàyyil nga bàyyi. Te man gëm naa ni ci yoon boobu laa nekk tey, du ma ci mës a teggi sama tànk, te xam naa ni fii ak un an, 2 ans, incha Allahu rabbi, non dinaa bokk ci ténor yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te lu ma gëm la quoi.
Vas-y.
Diop, ñun dañ gis combat mi yëpp mu génn, critique bi mooy Diop de mu ngi avancé waaye màggul. Ñun nag dañ bokk si ñoo xam ne nit boo solee yëre.
Dañu ko jox, dañu jox combat Diop 2 yi.
Waaw, ñun dañ bokk si ñoo xam ne nit boo solee yëre mënoo ñu nax ci yëre. Yàlla def mënoo sol yëre nax ñu ci état. Waaw, man
Da nga bokk NTC.
Non, NTC ñoom dañ leen nax ci yëre, man bokkuma si ñi ñuy nax ci yëre. Waaw, man NTA la. Diop 2 mi ma gis mu solee yëre mi, man dama jàpp ne màgg bi mu màgg, macha Allah, musuñ ko gis bi mu commencé bëree ba léegi. Daa sol na yëre bi nag nëbbatu, waaye ñun buñ jàngatee dañu xam. Critique bi la wala combat mag Liss Ndiago moo laaj li mu liggéey nii?
Waaw, man boo gisee jam musuma tukki def 2 mois. Sama combat bi laa musa tukki def 2 mois. Parce que xam naa li may xaar. Man mun naa ni samay adversaire, combat yi dafa mun da ñàkk sama carrière rek. Mais man fi ma bokk, pour ma àgg fa, il faut ma am doole. Il faut ma liggéey li nga loo xamante ni nit ñi musuñu koo foog ci Diop 2. Te sama lamb ji, première chose bi nga xamante ni laa war a njëkk a amee ndam muy simmeeku, ñu ni Diop 2 liggéey na. Diop 2 indi na état wala lii du combat. Loolu mooy sama première ndam. Sama deuxième bi nag mooy jëflante ak sama adversaire daan ko. Loolu boo ko boolee, pour man tey ji moo nekk màgg bi gën a gaaw pour nga dem sa yoon bu rek sa adversaire yoo xamante ni tey ji sax ñu ngi leen doo maanaam ñu ngi leen daawul naataable naan lii combat la wala du combat. Parce que dama gis loolu moo koy maye. Te instant bi, incha Allahu rabbi, li nga xamante ni moo des ci carrière Diop 2, progression bi chaque jour dama koy yokk rek, incha Allahu rabbi.
Léegi yére bi nëbb forme bi, da nga bëgg a nax adversaire bi wala?
Non, non.
Gars yi nga bëgg a nax rek ñu gis ne Diop 2 daa tuuti.